1000 milliards yi diw bii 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 moo ko moom. Boobu xam naa dañ ci wax moom.
Waaw, dinaa ci wax. Am na laa ci waxee.
Naka?
Dama naan ko compte yi ndekete 1000 milliards yi kilifa gi annoncé woon, ndekete diw moo jëloon 1000 milliards si compte am la woon. Amul problème, dama jël sama stylo, diw soxna Ndeye Astou 1000 milliards yi ci compte am la nekkoon, def taj taj bindaale suuf après Milano.
Milano.
Ak Milano képp.
Ah.
Képp kay képp.
Kon benn dossier du wàccaat fii ba nga wax fi.
Déedéet, kenn du ci wax. Ak lu mën a wàcc ak dossier bu mën a wàcce, Milano rek.
Mais Farba Ngom bàyyi nañ ko bu ñibbi.
Farba waaw, tey moom wax dëgg Yàlla instant bi fii ba guddi suñ ci bàyyi woon Farba mu ñibbi fii guddi ba suba ba man Farba ndékkil, añal, reeral, doxalal, amul benn problème ba après Milano. Après Milano da ngay delluwaat.
Lat Diop génn na kaso ba.
Lat Diop mën naa génn tey ci guddi, maanaam xam nga ndeysaan, xam nga safara dafa am benn moment boo xam ne ñi nekk safara yëpp dañuy dem àjjana.
Fi mu toll nii.
Koy wax, est-ce que xam nga ne koor gi ñoom ñëpp koor incha allah rabbi koor su ñëwee waa safara dañuy dem àjjana.
Waaw. Waaw.
Duñ bëgg koor gi jeex.
Waaw.
Yow mii ne saa soo waxee ne koor gi daa war a gaaw jeex, waa safara dañ lay mere parce que ñoom bu jeexee dañuy dellu safara. Nii la demee, dafa am période ci période Milano bi dañ ciy may kulunaa yëpp ñu am mbégte, waaye nañ gaaw parce que day gaaw a jeex parce que Milano moo xew.
Non attends, Tahirou Sarr bi ñu ni toile d'araignée nga, buñ la bàyyiwee nga génn, lépp luñ bëgg a xam ci dossier bi dootuñ ko ci xamati. Non, j'espère que diñ ci wax.
Non, dama ci wax Milano.
Xale xaalis nag Moustapha Diop.
Barki Yàlla na bari alal. Xaalis suñ ko génnoon tey xaalis bi mu bari yooyu yëpp amul benn problème. Milano, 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 Monza, Monza, Milano.
Mansour Faye moom bu génnoon tey diñ ci wax.
Maas billaay ku baax la, na génn tey Milano rek, Milano.
Léegi comme kay Milano nga wax, dañuy àndandoo régie ca Milan, ndax kilifa gi Ousmane Sonko yegg na fa.
Waaw.
Bu ko defee ñu daal di xoolandoo, comme kay juriste nee na tey du wax ci dara.
Ndeysaan. Milano,
Lépp lu ma ko indil Milano, Macky Sall bu dellu si ci réew mi du ci wax, Mansour Faye buñ ko bàyyiwee du ci wax, Farba buñ ko bàyyiwee mu ñibbi du ci wax.
Milano, Milano,
Dossier 45 milliards d'armement yi génn na, xam nañ ki signé Petit Boubé du ci wax.
Milano rek,
Donc kon ci li muy wax ci loolu lañ koy indil. Fallou bu baaxee rek ñu daal di seetaan image yooyu bokk ak mbokk internet yi, dellu si waat ci suñu plateau Milano.
Milano, Milano.
Aïcha mu ngi noonu juriste Diouf Cheikh Tidiane, donc fee ca Milan ak Elimane Dioriñ di Ousmane Sonko, donc yegsi na. Comme kay tey nee nga ci benn dossier doo ci wax budul Milano. Donc groupe Allô Sénégal doon leen ko toppal en direct ci seen biir émission Actu Show. Juriste Diouf, tey ban jàngat nga def ci image bi?
Waaw, newoon naa la am na ñoo xam ne fa lañ añee, ñi ma gis ni dañuy fa la ñuy reere ñii, gis na ñii, maanaam ñii ay waay ñëw kilifa gi képp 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 képp. Am na ñoo xam ne gis biñ koy gis nii rek ñoom suur nañ ñoom,
En tout cas c'est beau.
ñoom kontaan nañ ñoom pare nañ. Parce que gis nga ñëw bii nii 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 da lay leer ne am ñoo xam ne dañoo dagg billet d'avion pour ñëw pour Ousmane Sonko bu wàccee aéroport ñu gis ko képp laa la wax. Bokk si ñi ngi xam ne ñu ngi doon daw topp cortège bi, ñoom loolu rek moo leen neex ci Milano bi. Ñoom ñii ñoo ñu gën, ñii ñoom dañoo focus, ñoom moom dañoo focus moom. Gis nga ñii nii nii nii, gis nga groupe yi ngay gis nii, am na ñoo xam ne maanaam dañoo waroon a jël soxna samedi gi. Waaw, xam nga samedi lu bari si la gars yi di defee seen mariage rek yooyu.
Événement yi oui, waaw,
Am ñoo xam ne dañ ci waroon a jël soxna, dañ koo toxal.
dañ ko dàq.
Ndaw si naan leen su ma amee beneen Diggante bi mën nañ maa takk, waaye gars yi dañ naan demal nan la takk kon, parce que kilifa gi moo fi ñëw, ci moom képp la ñuy focus, ñoo focusul ci benn mariage.
Ñi doon def.
Ñii am na ñu fi amoon ngénte, dañ koo toxal, dañ koo nan la ko wala.
Bëtal.
Dañ koo bëtal seen ngénte yi, dañ koo bëtal ndax lan? Kilifa gi ñëw, kenn du leen ko xañ.
D'accord.
Ñii képp ñoo ñii ñoo gën a focus ñëpp. Lii da nga koo mës a gis ci histoire. Lii da nga mën a xam lii ndax cofeel képp la, ndax lii daal loo xam ne daal nit ki daal da nga koo bëggee nii nekk bëgg gu jógee sa kaw la.
D'accord.
Moo maanaam bëgg yi moo sut sa juddu yow. Avant ngay juddu la sunu borom mooñaale amour bi ak considération bi jóge ci yow dem ci Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Loolu sunu borom moo ko def.
Mais lii, est-ce que mës na am ci monde bi?
Mosul am.
Premier ministre jógee bërëb pour dem ca bërëb, mbooloo bu toll nii di ko xaar. Waxuma le président de la République, mais premier ministre.
Mosul am, mosul am. Koo xam ne yow diggante bi ñu annoncé, bi ñuy annoncé yow da nga war a rencontrer la diaspora foofu ca Milan.
Oh, Ousmane Sonko ngi.
Oh waay waay, kilifa jooy jooy fii. Waay kii, oh là là, oh là là, oh là là, c'est génial ça, c'est génial, oh là là, that's extraordinary, that's wonderful. How, what is this?
En tout cas lii fierté sénégalais yëpp la, ah. Fierté képp kuy sénégalais nga, donc ak foo munti bokk, mouvement boobu munti bokk, parti boobu munti bokk, lii fierté Sénégal, sénégalais yëpp la. Mais juste tamit dafa am ay kaddu yoo xamante ni ñu nekk ci diaspora bi dañ ma ko doon waxtaan, du ci wax, ñu ciy waxtaan du ci bari. Mu ni ñoom seen fierté la, dañ leen di gën a ñogaan, dañ leen di gën a respecté waat ca fa ñu nekk. Le fait que Elimane Diouroune di jógee fii ci Sénégal ñëw rencontrer leen, maanaam ñoom dañ ciy dosé sax seen ay moroom, seen ay xarit, seen ay am di jàmm, di leen wax ni ñun gis ngeen suñu premier ministre ni mu toll ak dayo bi mu am par rapport ak seen président de la République wala par rapport ak seen keneen koo xamante ne par exemple mi ngi ci seen membre gouvernement. Tey ban yëg-yëg nga am juste? Parce que man li may yëg neex na en tant que sénégalais, en tant que nit boo xamante ni daanaka yor nga der bu ñuul. Man lii fierté la ci man, kontaan laa ci def ak mbégte, te yaakaar naa ni sénégalais yëpp nii lañ ko war a mën a defee. Juriste, dafa mel da nga kontaan ba mënoo wax.
Yeah.
Si, gis naa loolu ci yow.
Fi mu ne li anglais naan pride, pride, la fierté. Dama am fierté. I'm prouder than ever. Wax dëgg Yàlla, damaa gën a fier, gën a fier ba doo comprendre.
Gën a nekk, bëgg a nekk sénégalais.
Billaay wallaay taalaay. Parce que boo gisee sa premier ministre, sa leader, mu wàccee ci beneen terre. Terre boo xam ne nekkul teeram. Terre boo xam ne du sa terre. Ñu teeroo ko niñ ko teeroo ci terre boo xam ne du teeram.
Jox ma sa loxo.
Nii la Lamine defoon keroog de.
Léegi dama koy répété waatal. Aïcha, nu mu gën a gaawee, maa ngi déglu nii Juriste Diouf. Nga ni Ousmane Sonko dafa jógee ci teeram, nga ni waaw.
Waaw. Dafay jóge ci teeram dem ci beneen terre, terre boo xam ne du teeram, ñu tertu ko niñ ko tertooyee ci terre bu dul teeram. Ah, lii taaru na.
Ay, man fan laa jëm ak Dame Sène?
Waaw, bul tax Fall di waxaat ay Dame Sène, sama bopp baa ngi yëngu.
Waa Dame. Non, lii fierté la sérieusement. Tey moom ñëpp a war a bégee. Tey ñëpp a war a jënd gâteau sax bu ko jaree.
Billaay, jar na ko.
Taal ko.
Wallaay.
Soufflé ko, kontaan, parce que lii juriste vraiment lii ñëpp a war a teg leen ngay nag tey. Tey nañ teg arme yi te béggee lii.
Wallaay, béggee lii mbégte la.
C'est ça.
Mbégte la.
Tey le vendredi ña daan def émission guddi gi 21 heures.
Wallaay.
Nañu temporiser mbir yi, nañu teg arme yi, nañu teg lépp te béggee lii.
Wallaay wallaay.
Tey journée béggee la, na ñëpp béggee. Ku nekk ka nga dendal na nga ko jox loxo.
Andi loxo ba. Wallaay ndeysaan, ku nekk nga dendal jox
ku nekk ka nga dendal. C'est ça, c'est ça vraiment.
Suñu fierté la. Ousmane Sonko suñu fierté la. Tey ñëpp si li lañ war a focus. Sénégal yëpp dañoo waxtaanee lii, focus si. Bég si, gis nga jëmm ji, maanaam jëmm ji ndeysaan noppalu sax defu ko.
Billaay.
La mu soloon grand boubou la summi rek. Foofu ca Émirat arabe, grand boubou képp la summi, la ci des moom la sol nii. Jubal fii ñëw pour bégal waa diaspora bi, bégal leen. Fii pour yow fii ay Sénégal képp fi ne.
Am na ñeneen.
Déedéet, am na ñeneen ñoo xam ne ay africain lañ, nekkuñu ay sénégalais, ñu ngi ci mbooloo mi. Am na ay tubaab tamit, yaa leen dul gis, ñu ngi ci mbooloo mi. Ousmane Sonko ñëpp ko estimé, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko xam aussi. Dañ ko xam. Moo tax tubaab yi suñ gisee lu ni mel ni dañ naan wax dëgg Yàlla ñoom si boppam lii mos ñu ko gis. Même seen président yi sax amuñu aura bi.
C'est ça.
Seen président suñuy génnee kenn du leen defal li ñuy defal Ousmane Sonko, kenn du leen ko defal, rawatina ñu dem ci beneen réew. Fii Ousmane Sonko ci monde bi, Ousmane Sonko képp ngay gis.
Mu génn réewam dem ci beneen réew, ñu mel ni réewam la ne, ndax niñ koy teeroo.
Dëgg la.
Fii beneen njiitu réew wala beneen premier ministre su génnee seen réew dem ci beneen réew, day mel ni kenn xamu ko. Day mel ni kenn xamu ko. Mais Ousmane Sonko, fépp fu mu dem da nga naan Sénégal la ne. Fépp fu mu dem da nga naan Sénégal la ne.
En tout cas daw na yaram.
Ba mu jaral leen seen déplacement yi, da ngay leer na ñii seen bërëbu liggéeyukaay lañ tëj, ñii jël ay risques, ñi jógee ci beneen pays ñëw, ñi jóge feneen ak feneen ñëw, ñi xam ne dañoo bàyyi yitte yu ne daal di ñëw pour gis jëmm ji.
Lii kon tour de famille la.
Tour de famille bu mat sëkk, bu am solo nga naan lan. Fii àdduna bi ñoo fiy tase. Saal ba di nga fa gis ay borom nopp yu xonk cur, di nga leen gis sa saal ba. Te boo leen joxoon micro ne leen ku leen fi indi, dañ naan jëmm ji lañ bëgg a xam li ñu wax ci moom yëpp ak li ñu jot a gis ci moom, dañ bëgg a fekkee fu muy waxee.
Man sama xol neex na de.
Waaye bu neexul dara dootul neex fii. Sa xol daa war a neex. Lii ku ci maanaam tey ku ci bon xol guddi gi, noo yow doo nit.
Ah vraiment.
Tey ku wax le contraire guddi gi, ku ci wax le contraire yow war nañ laa xoolaat.
Dëggantaan.
Billaay wallaay, ku wax le contraire guddi gi war nañ laa xoolaat, parce que yow dañ naan yow sa xol bi yow lan moo ci am en réalité, ndax yow yéene nga sa bopp jàmm, parce que ku bañ lii mooy yow yéene woo sa bopp jàmm, parce que Ousmane Sonko mooy Sénégal, Sénégal mooy Ousmane Sonko. Nga bëgg ko nga bañ ko, looloo am. Da ngay nangu li suñu borom dogal, sa xol féex. Boo ko nangul sa xol day gën di bon.
Loolu yi est-ce que mujjee wuñ ko foom moom mu nekk tey journée bi? Jàppoo ne tey mooy journée bi.
Man sax loolu laa, bi ma gisee image loolu laa yaakaaroon. Maa yaakaaroon ne gars yi dañ doon nax gars yi naan leen suba la. Ndekete yow tey la, ndax li nga gis nii image bi, foule bi nga gis nii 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 nii, da nga naan lii est-ce que du tey wala est-ce que doon ko anticiper ci guddi gi, te mbir mi suba la. Wax ji li muy bari bari yépp, mbir mi suba la. Image yi ngay gis nii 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 nii, foule bi nga gis bu image bi li nga ciy gis lépp, mbir mi suba la, du tey. Moment bi gis na Ousmane Sonko tey rue bu mu jaar nii lay mel. Suñu borom a dogal lool. Damay xalaat ñu fekk hôtel ba mu war a nekk sax du nelaw.
Tey na wax.
Ousmane Sonko narta nelaw tey, narta nelaw tey.
En tout cas kontaan nañu.
Non, li mbégte la wax dëgg Yàlla. Lii ku ci non, lii Youssou Ndour woyoon, lii su la doyul xaw ma lu lay doy, lii ku ci béggul xaw ma looy bég, si lan ngay bég. Lii ku ci béggul ndax bëgg nga sa réew.
Dëggantaan.
Lii ku ci béggul ndax bëgg nga sa réew, bëggoo sa réew. Jëmm ji da nga
Non, yaakaaruma ne tey kenn dina ci bañ a bëgg. Non, yaakaaruma ko juriste.
Mu neex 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 di nga gis ñu opposé wu tey ci guddi gi, man loolu rek ko metti.
Xoolal coono bi mu àndeel fële.
Coono bi Ne grand boubou rek la summi. Gis nga li mu soloon nii. Grand boubou képp la summi. Fii la jógee Émirat arabe, li mu soloon grand boubou rek la summi, ne am na ñu may xaar.
Daaw géej ci heure bii kii moo nekkoon kaso ba nii.
Billaay wallaay, fa nekkoon.
Daaw géej ci heure bii nii.
Di souffrir moom mii.
Daaw géej ci heure bii moom la ñu àtte woon ci ginnaawam.
Maa la wax lool ci ginnaawam.
Daaw géej ci heure bii lañ ko jaayoon doole.
Dañ ko jaayoon doole ba mu jël mbooy gi.
Ñu barricade buntu këram.
Ñu barricade këram 55 jours ne ko doo génn.
Doomam war a defi bac, ñu arrêté, ñu tere ko.
Ba booy bi jotul am.
Mu war a def live, ñu coupé courant këram.
Ñu coupé, ndaw si war a génn dem taali añ, ñu ne ko doo dem.
Mu war a dem siège am waxtaan ak ay mbokkam, ñu du génn kër gi.
Ñu ne ko doo dem. Mu war a dem julli jumaa, ñu ne ko doo dem.
Kooku moo nekkaat nii.
Waa jooj moo nekk nii, da ko suñu borom réservé woon na lii bu yàgg, ne ko yow yaa ngi nii, lii ñu ngi lay teg injustice bu nekk, di teg oppression sa kaw, ñii xanaa gis ñu kaay ma yëral la. Mu ñëw, suñu borom wan ko, mu gis xam ne fii ak 2 ans lii mooy xew. Moo tax Ousmane Sonko dara mosu koo jaaxal, parce que amoon na, xamoon na ko, amoon na yaqin ne lii mooy lii xam ne moom la ñuy gis mooy la partie visible, waaye am na invisible bi man maa fa yegg, maa koy gis, suñu borom dee na ma ko te dinañ fa yegg incha allahu rabbi. Looloo xew nii.
Juriste, mbaa xam nga ne am na ñoo xam ne borom Ndakaaru lañ doon ndamoo.
Waaw.
Te Ousmane Sonko mi yematul ci Sénégal.
Waaye yow boo Jum, boo ko waxee jum.
Génn na Sénégal, ma nga Afrique. Léegi te moom doo gis benn yoon mu ndamoo ko wala mu li ko Yàlla jox daal, Yàlla daal moo mën a séddale.
Billaay, am na ñu fi dem Canada, da nga gis seen image.
Déedéet.
Am na ñu ne de bu ñu jógee Canada dañuy dem États-Unis, da nga gis seen image. Ñoom Nee na ñoom moomoon Dakar.
Gisuma ko.
Jëmm ji fu muy dem, maanaam avant muy yeggali ni foofu dafay waaye dem, fees na ba pare.
Te ndamoo ko.
Te ndamoo ko nag, da ngaa gis benn yoon bu Ousmane Sonko di ndamoo moom popularité bi mu am, mosu koo ndamoo. Da koy sante suñu borom rek, chaque jour da koy sante suñu borom. Boole ko modestie, boole ko gëm Yàlla. Moo waral gis nga démb diaspora bi mu doon rencontré foofu ca Dubaï. Coran lañ commencé.
Dëgg la, alxuraan bi.
Jàng alxuraan ba xol bi gën a tooy, parce que lu mu bëgg la te lu mu man la, lu mu wóolu la, moom la commencé ba pare ñu door a dugg ca mbir ma. Tey fan la tëjee? Fële julli jumaa. Door a ñëw léemu julli jumaa, Joxaat boppam sunu borom. Ñaanaat ko, dénkaat ko boppam, door a ñëw Milan.
Yaa dégg juriste, mbaa xam nga dem na ñoo xam ne nañ suba duñ dem, lii doy na leen sëkk.
Doy na leen.
Nee nañ lii baax na.
Bilaay wallaay.
Gis giñ ko gis nii rek, ambiance tuuti, mu génn saafunte ak ñoom, waxtaan ak ñoom tuuti. Nee na suba jaratul ñuy dem, même bu fekkee ni dem nañ fekk mu fees. Nee nañ garaawul.
Waaw, dëgg la. Am na ñoo xam ne instant bii nii ñoom bu duggul saal ba sax kontaan nañ, parce que nee naa la jëmm ji mu leen intéressé ñu bari. Le fait que gis biñ ko gis ak ni mu yëkkate moom tamit mu xam loolu da ko xam. Ah, xam na ne am na nit ñoo xam ne jëmmam moo leen intéressé, moo tax lu mu son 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 day génne oto bi tàllal leen loxo, ñooñu profité gis ko. Pour ñooñ sax buñ mënta ñëw suba, seen xol fees na ba pare, seen xol feex na ba pare, ndax gis nañ ki ñu bëggoon a gis, gis nañ ki tax mu déplacé wu, ñu déplacé wu.
Man fi mu toll nii ñee naa waa diaspora bi nag, juriste Diouf Cheikh Tidiane, parce que ñoom liñ leen defal nii ñun sax dañ ko bëgg te dañ ko nam.
Waaw, dañ ko namm, dañ ko gëj a am.
Ndaje kañ la gëj a am?
Législative yi ba léegi. Déggoo Sonko fi muy yëkkatee loxoom législative ba léegi, ci état rek la ne.
Maa xam nga ne xale yaa ngay way Sonko namu naa la.
Namm naa la, namm naa la. Ñun ñoo ko gën a, ñun ñi fi mu jógee ñoo ko gën a namm. Lu doy waar a ngoo, ñoom dañ koy woyal Sonko namoon nañ la. Waaye fi mu jóge dañoo, fi mu jóge ñoom ñoo ko gën a namm. Lu doy waar a ngoo.
Maa xam nga ne lii histoire dina ko bind.
Da ko bind nii kay, jëlal stylo bi, histoire bind na ko ba yàgg.
Géographie nag jàppoon ni dina ko tracé.
Tracé na ko ba pare.
Mathématique dina ko calculer.
Da ko calculer na ko, parce que mathématique ni mu la njëkk a calculer mooy 55 jours yi de souffrance. Loolu la mathématique njëkk a calculer.
Histoire bind lan?
Histoire bind ne yow da ngaa jóge prison yax son excellence ngeen génne foofu jubal palais, kii jubal primature, masta am si histoire. Géographie.
Géographie.
Géographie jaarale ne bi nga jógee fële tracé fi, gis nañ la fële nga dem Chine. Géopolitique day daal di dugg, jaarale waal ci géographie bi. Gis la Chine. Nga dem ak la nga fa waxtaane ak la nga fa def ak président ba la mu la wax, dem ba ne la téye sa loxo ne bëgguma nga dem. Nga jóge foofu jaar nga fan Turquie. Gis nañ la nga fa def, la ngeen fa waxtaanee, la ngeen fa signé, nga bëgg ñibbi, président bi téye la ne buñ sañoon doo dem. Ñu ne déetawaay tey Émirat nga jóge, te diggante boobu sous région bi wër nga ko, maanaam Afrique gii dem nga fu ne, jaar nga fu ne, toj nga fu ne, ba waa France di la njëkkante ni dañ lay invité, ku ne naan da laa bëgg invité, amoo seen jot parce que sa kàdduy démb moo nekk sa kàdduy tey ba léegi. Foo warta dem doo fa dem, foo bëggut a dem doo fa dem, fi nga war a dem ngay dem, fi nga bëgg a dem fa ngay dem. Jox sa rendez-vous sa diaspora bu Europe bi yépp, ñu toog di la xaar. Ñu bari naan est-ce que dina ñëw, pourtant mu ngi Émirat arabe de, est-ce que naxuñu? Des fois homme politique dañ lay nax, dañ naan la day ñëw te duñ ñëw, te salle bi pare na lépp, ngeen jekki-jekki ay guddi gis ko mu wàcc malgré la fatigue, ngeen gis ko mu tàll leen ay loxo. Li su la doy lu lay doy.
Philosophie da koy jox définition bu ko neex, comme kay réflexion personnelle la.
Bu ko neex. Bu ko neex.
Kenn ku ci nekk na joxe définition bu ko neex.
Waaw, kenn ku ne mën nga ko jox, mën nga ko xoolee nu mu la neex ak noo gisee ne nit ki nii la mel, tolluwaay boobu la am, yow nga jël ko. Figure de proue de l'univers mooy waa ji, figure de proue de l'univers. Univers bi mooy monde bi, moom mooy xool monde bi li mu laaj, moom mu indi ci loo xam ne moom gis-gisam, mu indi ci loo xam ne tolluwaayam la. Bu dikkee ñëpp dañuy focus ci personnalité am, même média européen ci moom la ñuy wax tey. Suba bu waxee ba pare, waa Italie seen média yi ci moom la ñuy wax, waa France seen média yi ci moom la ñuy wax, Allemagne ci moom la ñuy wax, keneen ak keneen ci moom la ñuy wax. Suñu borom moo ko dogal. Figure de proue de l'univers la. Da lay neex, lii dafa am, da nga koy nangu parce que suñu borom moo ko def. Mu naqari la, da nga koy nangu parce que suñu borom moo ko def. Segam tubaab yi nangu nañ, yow nit ku ñuul ku toog fii bañ ne kulu naa nga toog fii ne da ngay kaas. Ñoom seen kaas yi ñiy kaas FDR bi la, yooyu yëpp Sonko yow ko de.
Fi ñu toll kay talu leen ba di ko yëg.
Déedéet, yëgu ko, Amul jot googu, xoolu leen, lijjantiwu leen, amul sax jot googu, mu ngi jëlale.
J'espère bien que ni kenn du fi capturer mbooloo ful pour waajal élection maire yi, parce que 2027 léegi mu ñëw, campagne yeeg yu ni mel.
Waaw, amoon
J'espère que ni bu fi kenn jël mbooloo jàmbur.
Tàmmoon nañ ko nag, bul fàtte loolu, gisoon nañ fi seen journaux yooyu noonu ñi ñu am dañuy jël mbooloo Pastef lañ jël rek dugal ko seen bos.
Teg fa Amadou Ba.
Teg fa Amadou Ba. Non, bàyyi nañ loolu parce que Sénégalais nan nañ loolu, xam nañ loolu. Bàyyi nañ ko, yàgg na. Doo dañ ko defati.
Amul, du ñu jël benn yoon image.
Duñ ko defati, duñ ko defati parce que mbooloom Sonko dafa ne xàmme.
Mais justement, xam nga ni suba la nar a xew ci Milan, dañ ci ànd ak groupe Allô Sénégal commencement ba fin. Mu di leen ko digtal.
Waaw, lépp lépp kay.
Na ko ñëpp xaar ci groupe Allô Sénégal.
Ku xaarul jum, ku bëgg a xam mbir ma la fa xew ak coulisses yi, li xam ne mën na koo gisee feneen fu dul Allô Sénégal. Daa am image yi nii Allô Sénégal ko njëkk a wane.
Moo ko fi njëkk a teg, maa la ko wax.
Ku ko am fii nga ko jëlee.
Maa la wax.
Ñoom ñoo ko njëkk a teg. Allô Sénégal moo njëkk a génn image yi parce que dañoo am ay jinne yu fi ne. Moo tax suba ku bëgg xam leneen ak leneen ak leneen faa nga jàpp fii, boo ko deful jum. Lépp la Allô Sénégal di teg.
A ba Z. Ousmane Sonko fi muy ndékkee sax Allô Sénégal da koy jël. Problème mu gars yi mooy fan lay war a mën a jële image
Ndax maa ngi noonu.
Ñu ne da ngeen am ay envoyés spéciaux yu Loolu la gars yi yëgul nag.
Fu ne ña nga fa. Mi ngi noonu kon donc ku ci bëgg.
Milano képp.
Milano képp.
Milano amul xalaat.
D'accord.
Lu mën a xew tey ba suba, Milano.
Juste tey doo reer de.
Nan laay gisee lii di reer man?
Suba boo xëyee doo ndékki.
Nan laay gisee lii di ndékki?
Soo xëyaatee doo añ.
Nan laay añee lii di mbégte mi di.
Kon daal ci ngay reer bu wàccee, suba boo xëyee ci ngay ndékki, ci ngay añ. Ñu ne ci la ñuy añ, ndékki ci, reer ci. Ànd ci groupe Allô Sénégal mu digtal ñu lépp luy information fële ci Milan, lépp luy discours loo xam ne rek Ousmane Sonko Elimane Diourin ji fas yéene yóbbu ñaari casquette, premier ministre ak li nga xamante ne rek mooy président Pastef les Patriotes. Ñëw ci discours bi, ñëwaat ci discours ba ca des. Ku ci bëgg a am lu la leer, da nga koy daal di kal ci Allô Sénégal.
Xam nga benn affaire?
Muy ban?
Xam nga yow dese woon na la ay point.
Waaw.
Est-ce que xam nga man amatuma envie wax ci leneen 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 leneen.
Déet déet déet, doo ci jaaree bëgg a wàcc nag.
Fi mu ne li ñu wax nii ci liñ
Bu nekkee ne ci liñ dugg nii nga bëgg a jaaree pour wàccaale, loolu mën ngaa bañ a reer, garaawul, amul benn problème. Juriste boo xëyee ndekki woo, amul benn problème aussi, parce que mbégte mi la. Boo xëyaatee añoo, amul benn problème. Mais nag programme bi jeexul, nga ne fi ñu toll na nga ko fi yemale ndax kontaan boobu laa la doon may.
Li nga indi nii moom si liñ jóge nii non, si liñ jóge
Fallou Fallou, juriste bu ma rey waaye.
Si liñ jóge nii, buñ ci naree teg, bu ma naree wax loowaat ci leneen, oh.
Léegi laa jël internet yi, mais lii moom xam naa ne di nga ci wax, ex procureur Alioune Ndao bii nga xamante ne àdduna jëm ci Antoine, waaye it addu jëm ci defal procès daanaka Ousmane Sonko. Loolu moom di nga ci wax moom, loolu moom waaw, Ousmane Diagne, loolu moom di nga ci wax, juriste Diouf Cheikh Tidiane.
Problème mooy si liñ jóg, ah xanaa.
Non, di nga ci wax moom, di nga ci wax.
Gars yi ba xam.
Non, gars yi dañuy nangu parce que actualité Xam nga gars yi dañ leen di jox ci lii leneen le temps, parce que lii ñu leen jox foog ñu savourer ko.
Laaj leen, laaj leen.
Du ñu ñëw rek jox leen lekk bi rek bu bari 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 bari, dañ leen di jox nànk ñu lekk loolu, daal di digérer loolu le temps que ñuy waxaat ci leneen, indiwaatal leen leneen lu bees lu yees. Noonu laa fas yéenee dérouler sama plateau bi, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Léegi ñoom d'accord nañu nga àddu jëm ci loolu le temps que Ousmane Sonko di defaat leneen Milan, leneen di fa xewaat, ñu di leen ko digtal, ànd ceeg groupe Allô Sénégal, ànd ceeg Guinée régisseurs yi Alaaji Fallou. Donc juriste Diouf Cheikh Tidiane, kaddu yooyu nan nga ko daal di nar a décortiquer les.
Gars yi nee nañ ma wax amul.
Non, da ngay wax sax, gars yi da ngay wax sax. Ay ca
déglu xool ba xam ndax dañuy wax pour mu wax.
Fi ñu toll da leen dafa leen bëggoon jaay xelu mag jaaraay ci wàccaale, loolu la doon bëgg te duma.